Nga def ci ay dépenses, da nga war a ñëw ci Assemblée nationale, jàkkaar ak député yi, ñu déglu la, nga leeral fan nga def xaalis bi. Loolu mooy transparence, te réew mu nekk noonu la war a doxee. Mu nekk loo xam ne man ci jamono jooju dama ko rafetlu woon bu baax a baax. Léegi nag ci loolu Ablaye Wade mere ko. Naafeq yi wër Macky Sall tey, ces transhumants là, ñoom ñoo nekkoon ci nopp Ablaye Wade yi di ko mettre en mal ak Ablaye Wade, naan ko, di ko mettre en mal ak Macky Sall, naan ko voilà, Macky Sall daf lay défier, dafa bëgg a yàpp sa doom bi, daf la bëgg a toroxal. Xam nga temps yi ñoom ñu ngi koy gëmloo naan ko Karim Wade du moromu gaay, yow doo moromu gaay, boo fi jógee Karim moo la war a remplacer. Xam nga rek nit nit la quoi, di ko jaay rek ba Ablaye Wade dem dugal sax ticket présidentiel bi le 23 juin 2011. Ba man mii bokkoon naa ci ñi demoon buntu Assemblée nationale. Jour boobu j'ai serré la main à Macky Sall. Donc ñu jaxase Ablaye Wade ak Macky Sall ba bañ bundu xataal ko. Loi Sada Ndiaye bi ñëw, ñu ne léegi président de l'Assemblée nationale chaque année dañuy renouveler mandat lañ koy def quoi, chaque année ñu renouveler ko, nekkatul 5 ans quoi, léegi par un an la. Macky Sall xam ne lii raam ci ñag bi la jëm, mu dem ber daara boppam. Je me rappelle jour boobu benn journaliste bu ñuy wax Pape Cheikh Sylla, temps yi mu ngi nekk Walfadjri, moo ko doon interviewé bi muy démissionné ci parti bi, démissionné ci mairie bu Fatick. Mu ne damay dem ber sama daara quoi, créer sama parti. Pape Cheikh Sylla ne ko nan ngay def? Mu ne ko damay dem rek des ak Yàlla, ànd ak Yàlla. Gis nga Yàlla boobu noonu mu àndal, Yàlla boobu seetaanu ko, Yàlla boobu daf ko àtte ak Ablaye Wade ndax injustice bi nga xam ne dund na ko. Mais des fois Yàlla dafay nattu nit, maanaam daf lay nattu ba pare di la nattaale encore pour xool yow ndax baadoola nga wala déet. Parce que nit des fois dafay nekk ci jafe-jafe, su nekkee ci jafe-jafe, subir injustice, Yàlla ñëw intervenir. Ki la doon xeex di la bund xataal, chaise bi mu toogoon te jàppoon ne bés bu wàccee ci chaise boobu noonu doomam moo koy remplacer, parce que naafeq yi ak suq yi ko entouré ñu ngi ko doon gëmloo loolu. Yàlla jëlee ko ci chaise boobu noonu teg la fa yow mu doon xeex ba jëlee la Assemblée nationale, yow mu ñu doon bundu xataal ci parti bi ba génnee la fa, mu yëkkati kooku ci chaise ba teg la fa. Nga ñëw nag war a am jàngat bu yaatu ci loolu, parce que loolu dafa du ku nekk la ko Yàlla di may. Ah, Macky Sall lu mu am lu jafe la. Fii ñoom Moustapha Niass, ñoom Amath Dansokho, ñoom Ablaye Bathily, ah gars yi dañoo topp ci nekk président ba sonn pour bëgg a nekk président. Nekk nañ candidat ay yoon yoon yoon, mosuñoo nekk président. Kii moom ñëw nekk ak Ablaye Wade 8 ans, créé partem, dem élection, gagné Ablaye Wade. Xam ngeen ne loolu yombul. Waaye nag malheureusement waa ji li ko Yàlla defal xamu ko, baadoola la. Bi mu ñëwee, lu gën a yées lu Ablaye Wade doon def moom ci la nekk, mooy li nga xam ne moom la daan xeex di ko kaas. Ñu doon dajeeg moom sur le terrain, di dajeeg moom ay place de l'Obélisque, ay buntu Assemblée nationale. Ñu ngi fàttaliku sax bi mu yoree woon benn mer gàddu ne dafay dem fanaani ji place de l'Indépendance, xaw ma place Soweto. Yooyu yëpp fekk nañu fi. Demoon na sax ba menacé fi Ablaye Wade ne Wade bu insister dañuy dem palais déloger ji ko. Yooyu yëpp moo ko doon wax. Bi mu demee campagne, nekk candidat, lu nekk gëmloo nañu ko. Ah waaw, ay éléphant blanc sax gëmloo nañu ko quoi, la patrie avant le parti, xam nga, gouvernance sobre et vertueuse, maanaam président yi pouvoir yi ñuy am dafa jéggi dayo, yooyu yëpp dañ ko war a wàññi. Mais moom bi mu toogee, li mu doon wax defu ci dara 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 dara. Waxoon na sax ne moom rakam du ko masal dafa defal décret boo xam ne day fal rakam. Te gis nga bi mu yéegee, lu mu def moo gën a yées sax li Ablaye Wade doon def ak Karim Wade, parce que Karim Wade moom super ministère lañ ko joxoon. Loolu la gars yi doon wax, le ministre Du ciel et de la terre, loolu lañ ko doon tooñee quoi. Waaye kii ba mu ñëwee moom, Sénégal la jël ci boppam, Sénégal la jaay jox ko rakkam. Moo rakkam dañoo jël Sénégal jaay ko, dem jëli beneen tubaab boo xam ne du sénégalais, séddoog moom suñu alal. Ñun waa Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal, war a dundee suñu alal. Benn tubaab bu kenn xamul fu mu jógee, muy Frank Timis, moo ñëw, Macky Sall defaral ko décret, moo rakkam ñu dem pour explorer li nga xam ne moom mooy suñu gaz ak suñu pétrole, jël suñu 6 000 milliards sàcc ko. Ba pare ñu dem justice, parce que la justice, c'est la justice de Macky Sall. Ñëpp xam nañ loolu. Ay conseil constitutionnel ak tribunaux yëpp, ñëpp Macky Sall lañu àndal. Moo tax chaque jour mën na leen ay séparation de pouvoir buñ ñu ko nekk di gëmloo, loolu ay théorie la, mais amut, ça n'existe pas au Sénégal. Suy am si yeneen dëkk yi lay am, ay France ak ay États-Unis, foofu moo am séparation de pouvoir. Justice bi dafa moom boppam di àtte. Président ñemewul dugal loxoom ci justice bi ni muy doxee ci France. Laaj leen François Hollande bi mu ko defee, mais juge yi ñoo génn exiger pour mu excuser wu, mais dafa génn excuser wu en public. Loolu mooy vraie liberté. Mais malheureusement Sénégal, ku nekk président, su fekkee tu es malhonnête comme Macky Sall, yow tu as tous les pouvoirs. Waaw, da ngay jël pouvoir législatif bi booleeg sa exécutif, jël pouvoir judiciaire bi. Loolu nag baa doole rek moo koy def. Lu mu waxoon yépp respecté wu ci dara. Tey la impunité gën a bëri, tey la népotisme bi gën a yokk, tey la injustice bi gën a yokk, tey la corruption bi gën a bëri sous Macky Sall. Ba léegi ñeenti président yi fi jaar yépp, ñett ñi ñoo tane Macky Sall. Moom mooy président bi gën a yées, bi gën a bon bilan ci ñeenti président yi. Léegi loolu moo tax may ñëw ci mbiru Boubacar Seye pour waxtaan ci ak yéen, parce que loolu moo waral live. Mais dama doon def benn récapitulation rek pour fàttali leen ne Macky Sall baadoolo la, parce que li ñuy wax naan le pouvoir rend fou, moom pouvoir bi daf ko gën a dofloo, parce que bi mu ñëwee ba léegi ay acharnement la fi nekkee, tëj kaso. Ñoom kaso bi daal, xam nga nan lañ ko jàppee, comme jël ndox rek naan. Moom Macky Sall xamul lan mooy kaso quoi. Moom daal képp ku ko contre rek wala nga wax lu ko arrangé wul, moom lu muy gis ci yow mooy nëbbu la jant bi, avec la complicité de la justice. À chaque fois noonu lay def. Ku sëqat, Macky Sall tëj la kaso. Victime Macky Sall yu bari ñu ngi ci dëkk bi, jaar nañ kaso. Guy Marius Sagna, ah Barthélémy Dias, ah Omar Sarr bi nga xamante ni tey sax transhumé na dem ci moom, moom lañ njëkk a tëj ci offense au chef de l'État, moom maître Amadou Sall bi nga xam ne transhumé nañ tey dem ci Macky Sall. Te tëj yoo xamante ni dafay nekk tëj yoo xam ne dafay arbitraire, te justice bi dafa mel ni yow soo joteeg Macky Sall, ñoom dañ koy def ñoom seen combat wu bopp, mais dañuy fàtte sax li nekk ci texte yi, dañuy violer loi, violer sa ay droit, jàpp la, tëj la ci kaso bi di xeexal Macky Sall. Noonu lañ def Assane Diouf. Macky Sall la ñuy xeexal parce que Assane Diouf dafa saaga Macky Sall. Léegi ñu ne ko comme da ngay jaay réew, non duñu xool lu nekk ci texte yi de, comme loi beeg yooyu noonu lu mu wax ki ne Assane Diouf bu defee offense au chef de l'État nii lañ ko war a àttee wala nii wala nii wala naa. Non, acharnement la ñuy def. Dañ naan ko yow da ngaa xamadi, da ngay toog fii di saaga, tu vas voir. Léegi indi yeneen chef d'inculpation teg ko ci kawam pour mën a def instruction bi. Te Assane Diouf kaawam jaratoon sax instruction, parce que offense au chef de l'État la, da ngay xëy dem flagrant délit, ñu àtte la, wax la tëj nañ la 6 mois wala 7 mois wala daal ñoo xam. Waaye xam naa ne moom offense au chef de l'État du àgg sax un an ci ñu si jot a tëjagum. Jànguma droit nag, xaw ma ci dara, mais loolu laa daan gis. Léegi victime yi Macky yi bëri nañ, te ñooñu ñëpp ndeysaan da leen a jàpp tëj leen ci kaso bi, ay Khalifa Sall, Karim Wade. Te Karim Wade, man mi d'accord naa pour ñu àtte ko, mais àtte dafa war a jaar ci yoon, parce que nit bu ñu ko tuumaalee dara dafay am présomption d'innocence, maanaam dafa gut fekk condamné wuñ ko. Mais loolu yëpp dañoo violer loi yëpp, respecté wuñ procès bi, jalgati ay droit yi Karim Wade juste rek pour fay wante, parce que Karim Wade moo tax Ablaye Wade ak Macky Sall jotee. Léegi nag mu ne il faut que ma venger wu, def vengeance.
Te kilifa ku bëgg a nekk kilifa doo venger wu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekk daj na ko, mais masul venger wu. Nelson Mandela exemple la, Afrique du Sud ñëpp gis nañ ko, jàpp nañ ko, tëj ko 26 ans de prison, xaw ma 27 ans, mu génn jéggale. Te pourtant bi mu génnee ak a mënoon a fayu nag, mu ngi yoroon doole ji yépp ne jéggale naa, def benn mandat ne doyal naa, bi may xeex pour nekk président taxutoon may xeex quoi. Te ñoom président africain yi kenn du ci roy Nelson Mandela, kenn ku toog daal yow da ngay bëgg a toog éternellement, ñu lay jay, nga am sa ay suq, ñu naan la doo moroomu gars yi, li nga fi def kenn mosu ko fee def, sa jabar moo dàq suñu jabar yi, ah di la jay rek nag, naan la boo fi jógee ko fiy toog. Te ñi lay jay di la wax loolu, ñoom ñoo la doon saaga démb ay ndey, di la barrer la route pour nga bañ a accéder au palais. Loolu nag moo am Sénégal. Léegi mbiru Boubacar Seye si laa bëgg a wax. Boubacar Seye dafa créer benn ONG bu ñuy wax Horizon Sans Frontières, di xeex pour affaire immigration yeeg yooyu, seen ay droit ak migrants yeeg yooyu noonu, ci loolu lay yëngatu. Installé wu Espagne, nekk doomu Sénégal. Moom dafa génn mu ne Union européenne dafa financer Sénégal ay milliards yi milliards pour ay projet jeunes yi nga xam ne dañuy dugg ci gaal yi, ñu delloo ji leen, suñ demee ñu financer leen, ñu amal seen ay activités pour xeex li nga xam ne moom mooy extrême pauvreté bi am Sénégal ba jaral xale yi di dugg gaal di xaru. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy dee ci yoon bi sax, te dee yoo xamante ni dee yu ñaaw lay doon. Léegi nag Union européenne génnee seen xaalis financé état wu Sénégal, ne nañ ko financé xale yi pour ñu mën a toog am ci luñ jàpp. Léegi Boubacar Seye posé wu la question ne xaalis boobu fan la dem, parce que moom masul dégg ku génn ne man kat jot naa ci projet bii nii, financé nañ ma, état bi moo ma financé ci xaalisu Union européenne bi. Ñi demoon ci gaal gi ñu delloo si leen, ñu ci bëri masuñ leen jox dërëm. Ñu ci bëri ñu delloo si ci temps yi Ablaye Wade, am na ñoo xam ne ñu ngi leen ja armée bi moo leen jëlee woon, ñu wàccee leen Bango, jox leen ay sandwich ak 10 000 francs. Am na ñu doon wàccee aéroport di leen jox sandwich ak 10 000 francs. Loolu depuis temps yi Ablaye Wade la woon, 2005. Léegi ñu ne depuis 2016, maanaam Macky Sall si temps yam, parce que Macky Sall 2012 la falu, ñu ne 2016 ba léegi financé gum nañ Sénégal 130 milliards CFA. 2016 ba léegi 130 milliards. Léegi xaalis boobu lay Boubacar Seye di laajte fan la nekk. Le Quotidien dëggal na ko parce que bind na ko, mais dem leen oo Madiambal Diagne, te loolu waa Union européenne ñoom ñoo ko wax. Léegi nag ñu ne boo calculer depuis 2005 ba 2019, financé nañ Sénégal, état au Sénégal, 200 milliards pour l'emploi des jeunes wala pour financer xale yi pour ñu mën a am ci lu ñu jàpp, bañ a duggati ay gaal. Mais furaas daal di xëddeen. Kon état bii nii amuñ yërmande ci peuple bu ñuy jiite. Maanaam dañuy fekk sax benn néew boo xam ne dafay tëdd di nelaw, ñu dompat ko. Yow Sénégal mu ngi métti, jeunes yi amuñ ci luñ jàpp, dëkk bi métti lool, ñu dugg ay gaal, daanaka loolu xaru la, di dee, seen waajur yi di ñàkk. Loolu yépp pour bëgg a dimbale seen ay parents, bëgg dimbale seen bopp. Yow mi nga xam ne yow yaay état Sénégal, nga waroon leen jàppale, war a créer emploi pour jeunes yi, defoo ko. Union européenne financé la xaalis, ne la financé xale yi ngir ñu toog bàyyi jël gaal yi, nga jël xaalis boobu yow lekk ko. Xaalis bi ñoom ñoo ko lekk. Mais Boubacar Seye loolu la leen wax. Ñu jàpp ko ne ko diffamation nga def. Mais ana diffamation bi? Tey Union européenne ñoom confirmé nañ waxu Boubacar Seye. Mais Boubacar Seye dafa nekk nit koo xamante ni dafa dof wala lan moo ko dal ba muy génn nii rek di accuser état wu Sénégal te gisu ko fenn. Mu ngi yor ay preuves yu leer naññ, na leen preuve yaa ngi nii, ñu jël ko jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi, door ko mandat de dépôt, parce que le procureur, c'est le procureur de Macky Sall. Lépp lu muy def, Macky Sall moo koy jox instruction na ko jàppal diw parce que wax na ma lii ak lii ak lii, mais du def dara. Mais ñi ànd ak Macky Sall, toj-toj yu ñu fi def, scandale yi, mais mu ngi na gàññi fii nii bëri ba bëgg a dee.
Te justice bi ci boppam, ñoom ñoo leen di jàppale, parce que ñoom ak Macky Sall ñoo ànd ñu blanchir leen. Blanchir nañ fi Mamour Diallo barki démb ci 94 milliards. Li ma wax ci Boubacar Seye, loolu laay wax ci Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko dafa dof bay toog nii rek di accuser Mamour Diallo naan dafa sàcc 94 milliards, te am avenir lool ci politique, dina yàq carrière politique am. Loolu ban sens la am? Même ku dul Ousmane Sonko, xanaa loolu sax du ko def, génn rek ne Mamour Diallo sàcc na 94 milliards. Ousmane Sonko ban intérêt la am pour def loolu? Ba pare chaque jour mu défier leen, ne leen maa ngi yore preuve yi. Léegi ñu def commission d'enquête Assemblée nationale, blanchir Mamour Diallo, parce que nee nañ Assemblée nationale pouvoir boppam la. Ñu demaat ba mu yàgg, mbir ma dem tribunal. Léegi fa mu mujjee, non lieu total, wala dañ ko classé sans suite. Le dossier est classé sans suite. Mais loolu gàcce la dans un pays comme le Sénégal. Ku ànd ak Macky Sall, yow loo manti def, scandale bi lu manti ngand ngand ngand, yow kenn du la def dara, jàmm rek ngay am quoi yow. Mais ku àndut ak Macky Sall moom, wax sax bu ko defee, maanaam liberté d'expression yam dañ ko ciy jàpp moom, tëj ko kaso, di fowee kaso quoi, mel ni kaso ay caaxaan la. Moo tax Macky Sall waroon na ñam kaso, xam kaso lan nan coono bu nekk ci kaso. Jël nit privé ko liberté am, tëj ko kaso, loolu bala kaa juge di def dafa war a nekk loo xamante ni lu ko jar la, maanaam waa ji def lu tax ñu tëj ko kaso. Mais jàpp nit ku am njaboot, war a am liberté, defu la dara lu dul ay règlement de compte politique wala lu muy wax arrangé wu la, nga jàpp ko lax ko jant bi. Non mais juge yooyu di def loolu ndax Macky Sall, ndax bëgg lu neex Macky Sall, man gëw ma ne est-ce que bu ñu tëddee ñoom dinañ nelaw. Lan moo ko fi jar? Wa kullu insaan alzamnaahu taayrahu fi unuqihi wa nuxrija lahum yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuura iqra kitaabak. Gis nga képp koo xamante ni dangaa nekk ci àdduna bi, loolu la Yàlla wax, di jëf, moo xam jëf ju rafet la, moo xam jëf ju ñaaw la, bu ñu demee àllaaxira dañ lay takkal sa jëf yi, mu mel ni maxtuum yooyu murid di takk fii, maxtuum si lañ lay defal sa jëf yi. Da ngay jékki-jékki rek mu ubbeeku nekk téere, ñu ne la iqra kitaabaka, jàngal sa téere bi. Ngay nag gis sa jëf yi nga doon def, yu rafet yi ak yu ñaaw yi. Su fekkee lu rafet nga doon def, da ngay texe. Su fekkee nag lu ñaaw nga doon def moom, ah su boobaa nag yàgg Yàlla yenay des, moom moo lay àtte ci yërmandeem. Waaye malheureusement suñ gars yi buñ dañuy nekk jullit nii ci tur de, nekk ay croyant ci tur, mais heure bu ñu accéder au pouvoir rek fàtte nañ Yàlla, dañuy maslaa nii rek. Ñu ci bëri pour nga gis leen ñu julli sax, dañuy dem ci benn cérémonie nii rek boo xam ne nit ñi dañ leen di gis en direct, ñu tombeek waxtu julli jot ñu julli, comme ay événement, voilà, màggal, gàmmu, wala ñu dem ci benn korité wala tabaski wala benn inauguration mosquée wala dara, foofu nga leen di gisee. Ñu ci bëri nag laa wax, te lu leer laa leen di wax, gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent. Avant ñuy jot pouvoir bi dañuy gëm, mais heure bu ñu accéder au pouvoir rek dafa mel dañuy weddi. Te loolu c'est catastrophique, te loolu lañ gis Sénégal. Moo tax ma ne juge yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu noonu di tëj nit ñi pour bëgg lu neex Macky Sall te jaarale wuñ ko ci yoon, àllaaxira dinañ ko layoo, te bala ñoo génn àdduna dinañ ko gis, parce que doomi aadama Yàlla daf ko fonk. Wala xadd karam naa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Yàlla dafa bind nit ba pare tàgg ko. Kon doomi aadama du caaxaan, waroo jël doomi aadama di ko xañ liberté am ci wax xalaatam. Mais Boubacar Seye wax na ne Sénégal jox nañ ko tant de milliards, mais jarut nga koy emprisonné, jarut nga koy dóor mandat de dépôt. Yow convoqué ko mu ñëw, nga ne ko yow li nga wax fan nga ko teg? Mu ne la man j'ai des preuves.
Nga ne ko où sont les preuves? Génneel, mu génneel la preuve yi. Bu jaree sax interdiction de quitter le territoire, nangu passeport am ak yooyu, bàyyi ko mu dem këram. Nga koy au tribunal mu ñëw nga koy déglu, parce que procureur am na droit au nit pour di ko enquête, di ko déglu, laaj ko na ko yow sa wax yi nga wax fan nga ko teg, parce que c'est l'avocat du peuple. Mais Boubacar Seye génn na wax na ne waa Union européenne financé nañ Sénégal des milliards. Ñu xaar ko aéroport quoi, toroxal ko ba mu na tottu. Mais Macky Sall toroxal doomi aadama moo ko neex quoi, maanaam Macky daf lay réduire quoi, da lay réduire à ta plus simple expression, comme ni mu waxee na noonu lay def opposition bi, waxu ñàkk faydaam yooyu muy wax. Mais moom ñëpp la koy def ah, képp ku àndul ak moom rek yow ci liberté provisoire nga nekk quoi, à tout moment mën nga dem kaso. Ñun ñii sax mën nañoo dem Sénégal ñëw wàcc aéroport rek ñu jàpp ñu nañu yow waxoon nga fi lii ak lii ak lii. Mais suñ ñu jàppee ndax suñ dëkk ñun jaral nañu ko, suñu jàppee ndax la patrie, parce que dañuy défendre suñu intérêt dëkk, mais loolu jar na ko. Hubbul watani minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Kon képp koo xam ne da ngay xeexal sa réew ba kaso fekk la ci, jàppal ne yow yaa ngi jaamu Yàlla. Parce que li tax Yàlla def nga juddoo Sénégal wala nga juddoo beneen dëkk, Yàlla rek moom moo ko xam. Kon dëkk bi mu la wàccee nga gane si fa àdduna, dëkk boobu da nga ko war a fonk, mu jaral la dee. Tey jii bu ñu toogoon rek am ñu ñëw attaquer Sénégal song, fépp fu doomi Sénégal nekk ci àdduna bi war nga mën a jël avion dem jël sa arme pour jàkkaaroo gaay, pour défendre sa réew. C'est très important. Te ñun loolu Sénégal jaral nañu ko de, ndax yàgg nañ participer ci ay combat yu nekk temps yi Ablaye Wade di dajeek Macky Sall, di ko serrer la main, di nuyonteeg moom, bokkoon le même combat moom ñi mu àndal tey waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye tey ñoom ñëpp fàtte nañ sax yi ñu daan xeex démb. Wade sax moo leen gën, parce que Wade au moins moom il est élégant, am na élégance politique, am na lu muy jomb ak lu muy rus. Mais Macky Sall amul dara lu muy jomb, amul dara lu muy rus. Moom ñi mu àndal amuñ gàcce. Te nit boo demee ba amatoo looy jomb wala amoo looy rus, ñun xamatuñ ci yow dara. Nit dangaa war a am kàddu, am ay valeur, mais loolu nekkul ci Macky Sall. Jaay doole, tëj nit ñi kaso, di toroxal doomi aadama yi pour lan? Mais Boubacar Seye lan la fi wax wala lan la fi def ba tax ñu koy jël kaso, ñu koy jël di ko tëj kaso? Te ñi mu àndal ay scandalu scandale lañ fi def. Ñee naa leen Mamour Diallo 94 milliards la sàcc mook Tahirou Sarr, 94 milliards u sénégalais. Mais 94 milliards, ñaata hôpital la mën a tabax? Ñaata école la mën a tabax? Fii ay abri provisoire rek moo fi am. Sénégal ba léegi mu ngi am ay abri provisoire. Benn jour dama doon toog di seetaan télé Sen TV, ñu génnee benn dëkk boo xamante ni mook Dakar 7 kilomètres la, Kunun Ngalab. Boo ñëwee ba ci autoroute à péage mën nga ko jaaree foofu, wala nga ñëw ba ci pont bi tolloog Youssou Mbargane ci Tëngéej, nga jàdd mel ni kuy dem Kër Ndiaye Lo. Xam nga foofu mën nga ko dox sax ak Dakar. Ñu génnee dëkk boobu mu am abri provisoire, ay sàkket ak ay mool, xale yi ñu teg leen fa ñuy jàng. Abri provisoire à 7 kilomètres de Dakar. Mais loolu c'est honteux. Àll bi nag kenn waxaale ko. Boo demee au fin fond du pays, ay Médina Yoro Foulah, ay Kounkandé, ay Salimata, ah ay Diaobé, village yi ko wër, ay abri provisoire kese la. Da ngay gis dëkk yoo xam ne du am sax hôpital, du am case de santé, du am poste de santé, du am dara. Jigéen ñi dañuy accoucher ci charrette yi, nit ñi di dee, ay mortalité maternelle di am. Ñu jël xaalisu Sénégal di ko sàcc, ñoom i nen seen biir di ko séddoo, ñu leen di blanchir. Kon ñoom dañoo complot ak justice bi, ñoom exécutif bi complot ak waa Assemblée nationale muy majorité bi di toroxal sénégalais yi. Intérêt sénégalais yi ñoom seen yoon nekku ci, xaalis sénégalais yi fu muy dugg seen yoon nekku ci. Xanaa kon xaalis buy gaay yi di sàcc ngeen leen di jël di leen défendre, xaalis boobu xanaa yéen a koy séddoo seen biir. Léegi ñi nga xam ne ñoom duñ def dara, dañuy xeexal Sénégal di défendre les intérêts du Sénégal, ñooñ ngeen di jël di leen tëj kaso, di leen toroxal.
Léegi nag ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy sàcc yi di woyu yi, ñiy naan deretu sénégalais yi, di muucu deretu sénégalais yi, ñooñ ngeen di jël bàyyi leen nag ñoom ñu am liberté quoi. Léegi ñu baax ñi ñoom la ñuy yóbbu ci kaso yi, ñu bon ñi ñoom ñooy am liberté quoi ñoom. Léegi daal Sénégal noonu la quoi. Kon baax léegi exception la, bon mooy règle au Sénégal. Bon boo bonee yow yaay am jàmm quoi. Léegi nit ñu tedd ñu baax ñi ñooñu la ñuy jël di leen yóbbu ci kaso yi di leen toroxal. Waaye li Yàlla wax ne innal muluka iza daqalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Innal muluka, naka nguuru Macky Sall gu bon gi, comme genre nguuru Macky Sall yi, iza daqalu bu ñu duggee xaryatan ci dëkk, afsaduha dañ koy yàq, wa ja'alu ñu def a'izzata ahliha ñu gën a tedd ci dëkk ba, azilla ñu toroxal leen. Ñu bon ñi nag, jaaykatu drogue yi ak ñi nga xam ne dañuy détourner xaalisu réew mi, ah, ak violeurs yeeg ñu bon ñëpp, trafiquant de faux billets yi, ñu bàyyi leen ñoom ñu am liberté quoi. Bougazelli trafiquant de faux billets la, bàyyi nañ ko, am na liberté, 6 mois la tëdd. Ay milliards mënoon a daane l'économie du Sénégal. Kooku il est libre maintenant, ba sax nee na candidat la ci mairie bu Golf. Léegi réew moom noonu, yéen foog ngeen ne réew moom dina avancer? Réew boo xamante ni tooñ ak lor doomi aadama yi, di leen toroxal, di piétiner droit wu nit ñi, ah, di bafouer dignité humaine yi, ngeen ne réew moomu noonu dina avancer? Mais ay àq rek moo ñuy topp, moo tax ñun mënuñoo dem fenn, mënuñoo dem fenn. Boubacar Seye nekk un digne fils du Sénégal, di défendre réewam, di xeex pour migrants yi, di xeex pour immigrés yi, doomi Sénégal yi. Fu nekk mu dem fa ci àdduna bi di défendre Sénégal, son pays d'origine, di ñu xeexal, di ñu kaasal. Mu gis loo xam ne dëgg la, état bi waroon ko oo waxtaan ak moom sax, mais duñ ko def. Dañ naan ko ñun ñoo am doole, ñun ñooy nguur gi, ay sàcc lañ nga ñuy weer, léegi ñun dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi quoi. Mais pour lan? Dans quel pays sommes-nous? Macky Sall dafa yàq Sénégal, décrédibiliser institution wu Sénégal yi. Kenn amatut valeur, kenn amatut looy jomb, ñu ci ëpp bopp, parce que yàq na jikko yépp. Gëm na ne chaque Sénégalais a un prix. Ak foo manti nekk, soo amee ay valeur, am looy incarner, ay vertu, war na mën a jël xaalis na la am, ñëwal ci man, lu ma def nga ne baax na. Soo ko deful mu déclarer la guerre, dal ci sa kaw, toroxal la, tëj la kaso. Te wax naa ko sànq, ñu muy tëj ñépp dañuy défendre Sénégal. Ñi ñu war a tëj ci kaso yi, ñooñu ñu bàyyi leen ci mbedd mi ñooñu. Mais Boubacar Seye li mu wax, Moustapha Cissé Lo wax na fi lu gën a garaaw lool. Ba pare défier le procureur de la République, nee na ko procureur o. Moustapha Cissé Lo, xam ngeen lan la wax? Daf ne immeuble yi nekk ci corniche beeg yi nekk ci VDN bi, seen tabax yu gaaw yooyu ñuy tabax lépp xaalisu drogue la ak ay blanchiment d'argent. Cissé Lo moo ko wax, mu ne na ma procureur o ma indi ay leeral, défier le procureur de la République. Mu toog na muqu. Procureur bi bala moo mën a génn rek, yow nga am ak Macky Sall problème quoi. Wala dafa mel ni dafay xaar Macky Sall alimenté ko, na ko acca demal owal diw, wax na ma lii ak laa. Dafa mel ni toujours moom loolu lay xaar quoi. Moom du défendre mukk peuple bi, moom Macky Sall rek lay défendre. Moo tax kenn waru ko oowee procureur de la République, parce qu'il n'est pas le procureur de la République, mais c'est le procureur de Macky Sall, le procureur di Sall Macky. Macky Sall turam bi sax mën nga ko def jeu de mots mu jàll, ndax baadoolo gi mu nekk ci moom. Macky la tudd, sant Sall. Tey ji mën nga wax Macky Sall, le Macky Sall wala le Sall Macky. Jeu de mots boobu day jàll. Man des fois dama koy appliquer sax ci ay posts yu may def.
Cissé Lo défier le procureur de la République, ne ko ooma ma indil la ay leeral. Oowuñ ko ba tey. Mu ne leen building administratif, xaalis bi ngeen fa sàcc ci marché yi, yooyu yëpp na ma procureur ooma expliquer ko. Tuumaal nguur gi, mais loolu nguur gi la tuumaal. Mais ñoom dañoo wax ne Boubacar Seye dafa diffamer l'État du Sénégal. Mais Cissé Lo def na fi loolu ba pare défier le procureur, na ko na procureur o. Mais Boubacar Seye sax moom bi mu wax, waxul défier wul procureur bi. Dafa wax ne Union européenne jox nañ Sénégal tant de milliards. Union européenne ñëw confirmer waxam ne 130 milliards lañ ko jox depuis 2016 ba 2019. Ñu ne 2005 ba 2019 financé nañ Sénégal 200 milliards. Mais loolu la Boubacar Seye wax. Union européenne ñëw confirmer ko. Xanaa kon léegi Boubacar Seye amatut moom place am ci kaso ba xanaa. Lii gañ fu mu nekk nii leer na. Waaye nag ñoom seen yoon nekkut ci yooyu. Yàgg nañ piétiner dignité humaine nit ki, yàgg nañ violer droit wu doomi aadama yi. Ñoom ku àndut ak ñoom rek, ñoom seen ennemi, seen ennemi nga, ennemi lañ lay def. Ñoom daal da ngay ànd ak ñoom. Macky Sall yaa fi gën a baax, bu sëqatee nga ne ko yarhamukallah, ah, di tagg Marème Faye, ah, di tagg ñoom Amadou ak ñoom Ibrahima ak ñoom Xaddus xawma ku jigéen ka. Waaw, Macky doo moroomu gars yi, yaa fi gën a rafet. Sincèrement, yow yaay président bi nga xamante nii yaa juddu après l'indépendance. Li nga fi def Ablaye Wade sax dafa ko, te Ablaye Wade moo la formé ci wàllu politique. Ah, doo moroomu Abdou Diouf, yaa man Senghor. Ah, moom daal loolu la bëgg a dégg. Mais critiquer Macky Sall, dina ut benn affaire bu mu la taxal, wala mu toog rek xaar benn occasion bu ndaw rek mu tuumaal la. Aca, te li gën a graaw ci Sénégal mooy bu ñu demee ba Sénégal, ku ñu arrêté arbitrairement rek, ñu ne Macky Sall moo tax ñu arrêté la. Ñu ne Macky Sall moo la jàpp. Maanaam duñ tudd sax ne justice bi mooy jàpp léegi, mais Macky la ñuy wax léegi. Justice bi amatul benn valeur. Justice bi amul benn valeur. Justice boo xamante ni Macky Sall rek, ku am problème ak Macky Sall, ñoom ñu ñëw jàpp la. Li nekk ci texte yi ñu war a àtte duñ ko jaar, duñ ci jaar, dañuy violer loi bi. Voilà, acharné aussi sa kaw, di la toroxal. Boo demee kaso, dégg naa garde pénitentiaire yi sax dañ lay saaga, di la dóor. Guy Marius Sagna def nañ ko ko kaso, di ko toroxal, di ko saaga. Assane Diouf dañ koy téye prison, di ko dóor. Nit nu manti def dafa am ay droit. Bu rayee nit sax dañoo war a respecter ay droit yam. Mais Macky Sall sax, yow boo ko saagaa sax, voilà, tey nga dee quoi. Duñ la àtte sax ci offense au chef de l'État, mais dañ lay tegal yeneen accusation lañ lay def, yeneen chef d'inculpation la ñuy teg sa kaw pour mën a ubbi instruction bi, pour mën la faa téye di la toroxal, parce que yow yaa saaga le président. Léegi président bi moom xanaa buur la wala lan la ba kenn moom mënta wax xalaatam? Saaga moom gaa baaxul. Saaga ku dul président sax waroo ko saaga, parce que saaga baaxul. Waxulu linnaasi xusnan, booy wax ak nit ñi da ngay wax ak ñoom wax ju rafet, loolu la Yàlla wax. Waaye nag su fekkee kii dafa saaga te dañ ne article 80 saaga lay bañ, mais atte ko ci saaga. Boubacar Seye tamit, mais dafa ñëw nga ne dafa tuumaal état bi, mais déglu ko, laaj ko ay preuve. Moom il a des preuves, dofut bay ñëw di accuser état bi noonu noonu rek. Boubacar Seye ak crédibilité bu mu am, Ousmane Sonko ak crédibilité bu mu am, ñoom dinañ ñëw nii rek di wax ci air bi. Tey jii si bi ñu classé sans suite dossier 94 milliards yi, mais Ousmane Sonko dafa génnaat défier waat leen. Xam nga lan la leen wax? Su ngeen bëggee ma jox leen numéro compte bi ak banque ba, mu leer nañ, numéro compte bi ak banque bi. Léegi ajuwaat nañ fu mu nekk nii, parce que solidarité de corps la ñuy def ñoom, parce que Mamour Diallo politicien la, ci ñoom la far, sàcc na xaalisu Sénégal 94 milliards, léegi nul na. Léegi ay nit ñoom ñooy sàcc ay milliards, ñoom di ko lekk, ñoom ak seen ay njaboot ak seen ay xarit. Léegi Sénégal yi toog di souffrir, xale yi di dugg gaal di dee, amuñ ay hôpitaux yu baax, amuñ tali yu baax, voilà, amuñ ay écoles yu baax, université yu bari amu fa. Xam nga tey bu ñu amoon ay université yu baax, Diary Sow mii nii jógee ko Sénégal ñëw France, parce que moom mooy meilleur élève xaw ma, ba Yi ko fi dal nii yëpp dal ko fi. Xëy na bu toogoon Sénégal du ko dal. Xaw ma nag lan moo ko def loo. Léegi xaalis boobu yëpp ñoom ñiy jël di sàcc. Aliou Sall, 6 000 milliards mook Frank Timis ñu blanchir ko parce que c'est le petit frère du président de la République. Moom bu defee dara, moom lu manti garaaw garaaw garaaw, kenn du ko def dara, dañ koy bàyyi di ko neexal. Voilà, maanaam séparation de pouvoir bi ñuy wax comme exécutif, législatif ak judiciaire, ñooñu sax ñoom exécutif bi la ñuy àndal, ñoom di leen faral quoi ñoom. Waaw, ba rakki ku jiite exécutif bi sax, moom lu manti def sax, moom dañ koy laver, dañ koy setal ba mu set wecc. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañuy wax seen xalaat nii nii rek, te li ñuy wax dëgg la de, parce que li ñuy wax arrangé wul Macky Sall, ñun dañ leen di jàpp, tëj leen ci kaso bi, toroxal leen. Mais c'est catastrophique, lii kenn mësu kaa gis. Man mësumaa gis lii, c'est du jamais vu quoi. Gis nga li am Sénégal, man foog naa ci àdduna bi ba àdduna bi daj, Sénégal rek la am quoi. Wallahi lii dafa doy waar quoi. Bon, kenn mënulaa wax lii lan la. Injustice bu nekk Sénégal ni mu jéggee dayo dafa ëpp, dafa ëpp, te dafa ruslu quoi. Ndeysaan, dafa ruslu, da ngay rus sax quoi, parce que yii nii ñuy jàppee nit ñi di leen tëj, yow da nga koy gis, mais da ngay rus sax, da ngay am gàcce pour nekk sénégalais quoi. Da ngay am gàcce pour nekk sénégalais. Yow soo bëggee am jàmm rek, yow àndal ak Macky Sall. Tey jii am na ñu bëri ñu transhumé dem ci Macky Sall, dañoo bañ ñu toroxal leen, yóbbu leen justice. Moo tax Macky dalay oo ne la ñëwal ànd ak man, loo manti def nag dana la protéger. Am na tey ñoo xam ne nekkoon nañ ci Ablaye Wade, lu leen neex lañ def, ay aw kuddu njaay, ah nga xam ne heure bi tribunal la leen waroon a fekk. Gis nga CREI bi ko Macky Sall dekkilee, dafa amoon benn liste bu mu defoon, ñu bëri mu bind leen ci, ay Ousmane Ngom ak xaw ma 25 personnes foog na ku ne, mais ñooñu kenn defu leen dara, ay ñoom Farba Senghor, ay Omar Sarr. Léegi ñoom ñëpp ña nga ca Macky Sall fu mu nekk nii. Souleymane Ndéné Ndiaye nekk na fi premier ministre, mooy le dernier premier ministre de Abdoulaye Wade, yore xaalis bu bëri, ay milliards et milliards, ma nga toog ca Macky Sall, ñu jox ko PCA, jógee ci premier ministre ñëw daanu ci PCA. Yaa ngi mel ni da ngaa jógee ci benn immeuble daanu ci néegu ñax. Loolu yëpp pour protéger sa bopp, protéger sa alal, am jàmm ak loo manti def. Yow xaalisu Sénégal nga sàcc, yow kenn rek. Et puis li gën a garaaw mooy li ñëpp bokk, sénégalais yi, maanaam seen xaalis lay benn doomi aadama wala benn bande d'association de malfaiteurs ñoo xam ne matuñ sax 1000 personnes, te Sénégal 16 millions d'habitants la. Xoolal 16 millions d'habitants ñoo xam ne matuñ 1000 personnes, ñooñ ñooy ñëw tey nekk ci nguur gi di relever wante. Nguur gu ñëw ñu toxu dem. Ñi nekkoon ci Senghor, waaw, Senghor ak Abdou Diouf benn la, benn parti la, parce que Senghor dafa dem bàyyi Abdou Diouf nguur gi. Waa PS def nañ fa 40 ans. Léegi ñu nekkoon PS ñëw ci Ablaye Wade transhumé. Bi ñu fa jógee Ablaye Wade daanu, ñu nekkoon ci Ablaye Wade ñoom it ñëw transhumé waat ci Macky Sall. Te fépp fu ñu jaar def nañ fa ay scandalu scandale, ay toj toj, sàcc xaalis. Ils se sont enrichis illicitement. Maanaam seen train de vie bu ñuy mënee ngay xool xam ne ñii salaire mënu leen nag. Léeg-léeg ñu bañ a ànd ak moom, mais moom dëgg moom fu mu ko fekk moom daf koy wax. Au moins am na ñoo xam ne moom moo leen tane, parce que moom il est franc, bu waree wax dëgg da koy wax. Déjà loolu sax moo tax moom mu am jafe-jafe ak Macky Sall, parce que ñu bëri ay suq Macky Sall lañ. Ku ci mel ni ñoom yaa xam mbay nga xam ne démb fii lañ nekkoon, Macky Sall falu oowu leen ci nguur gi, ñu commencé di sànni ay xeer, di saaga, di xaste, ba créer sax dynastie Faye Sall. Moom moo théorisé di dynastie Faye Sall. Yaa xam boobu tey moom moo nekk avocat wu Macky Sall quoi, ak Marème Faye nekk seen suq. Ku génn na Macky Sall sa bët bi suufa ngi ci sax, moom mu génn saaga la quoi, dal sa kaw, saaga rek lay def. Ñooñu jiite quoi, c'est catastrophique. Moo tax daal gis nga Sénégal dafa am sama benn waay bu ma doon wax na ma politiciens yi ñëpp a yem quoi, man ay Ousmane Sonko sax gaw ma ko quoi. Waaw, parce que moom dafay soob, lu muy wax du dëgg, affaire yooyu. Mën na ko, mais yow Lan moo lay wan ne Ousmane Sonko li muy wax du dëgg, dafay soob? Ban preuve nga am? Mu ne ma Macky Sall lii la fi doon wax. Ma ne ko mais Macky Sall yow yaa ko gëm, mais man bokkuma ci ñi gëmoon Macky Sall, parce que Macky Sall jaar na ci nguur def fa 8 ans, mooy nguuru Ablaye Wade bi. Te Macky Sall jour bi mu demee woon Fatick di jaay doole 2007, voté par force sans carte d'identité, jaay doole voté par force en tant que premier ministre, bu jour boobu lañ ko waroon destituer, destituer wuñ ko. Loolu ku ko defoon Europe xam. Ma ne ko jour boobu noonu laa bàyyi Macky Sall man ban 2012 voté lu ma ko. Deuxième tour voté wu ma, parce que deuxième tour dafa dem deuxième tour moo ko Ablaye Wade, voté lu ma Ablaye Wade, voté lu ma ko. Léegi ma neutre, man voté wu ma, parce que ñoom ñaar bëggoon naa Ablaye Wade dem te Macky Sall doyu ma. Léegi ma ne ko comme Macky Sall jaar na ci nguur, mais Ousmane Sonko masul jaar ci nguur. Ousmane Sonko impôt et domaine la nekkoon, wane fu njub ak rigueur, am fulla, am fayda, di xeexal réewam, di dénoncer, def ay dénonciation ba tax ñu dàq ko arbitrairement. Te dàq bi jaarul yoon, parce que Macky Sall moo amul droit di dàq Ousmane Sonko lu dul faute lourde. Te Ousmane Sonko deful benn faute lourde, dafa toog di wax ci Sénégal, ñu ne ko waroo wax ci Sénégal parce que li muy wax arrangé wul Macky Sall. Te pourtant am nañ ay moroomu inspecteur am yoo xamante ni ñu ngi ànd ak Macky Sall te defu leen dara. Amadou Ba moment boobu mu ngi nekk ak Macky Sall. Mamour Diallo inspecteur des impôts la, kenn defu ko dara, kenn defu leen dara. Ak Mame Boye Diao, parce que ñoom Macky Sall lañ àndal. Mais Ousmane Sonko bu toogoon foofu di def comme ñoom Mame Boye Diao ak ñoom Amadou Ba, ñoom Mamour Diallo, mais ku noonu ba léegi mu ngi am jàmm. Ku noonu ba léegi est-ce que nekkul sax directeur général des impôts et domaines? Léegi nag Macky Sall gis na ne Ousmane Sonko mi ngi àndut ak moom, mu ngi dénoncé, mu dàq ko. Ma ne ko ku koo xamante ni sa réew dafa laa jaral nga bàyyi nguur gi nga xam ne fa la nag bi dee, Sénégalais yu bëri ñàkk jom, nga xam ne ku nekk président dañuy transhumé dem ci yow, ànd ak yow pour ay privilèges, ay avantages. Ousmane Sonko jël yooyu yëpp sànni fële, créer syndicat ci impôt et domaine. C'était la première fois. Ba pare bind livre, def solution, def ay dénonciation yoo xamante ni dafay ñëw ne am naa ay preuves yu leer. Ñu gis ne inspecteur des impôts neex gi mu neex, bëri ay avantages, bëri ay privilèges, ngay sàcc. Mais ñaata inspecteur ñoo fi am ay alal judul jeex, te loolu yëpp dañ koy sàcc, loolu yëpp dañ koy sàcc, di am ay suuf yoo xam ne ay poche lay nekk, nit ñi di leen ger, di leen corrompre. Ousmane Sonko défier leen ne leen su fekkee am ngeen dara ci man, génnee leen ko. Mais masuñ kaa génne. Xam nga ne Ousmane Sonko bu ñu amoon ci moom lu tuuti lu toll ni tarfatal ay ni sànq nañ ko bu yàgg. Parce que Macky Sall moom toujours mu ngi à l'assaut quoi de ses détracteurs. Moom dafa jàpp ne ku àndut ak moom gis-gis rek yow ennemi nga quoi. Sonko wax leen ne leen sama compte temps moo fa nekk, dama leen vérifier, dama leen xool ci banque Sénégal yi ndax di ngeen fa gis sama compte. Chaque jour boobu ba léegi ñu ngi wër lu ñu taxal Ousmane Sonko, mënuñoo fexe ba am ko. Ay taqal yu ñàkk xorom lañ koy taqal, ay affaire ay envoyé nga xawma magistrat boobu noonu ay vocal ak ay dangaa bëggoon a gis Macky Sall ak nangam, wax yu ñàkk fayda yooyu rek lañ amagum. Mais amaguñ dara lu leer, lu palpable, loo xamante ni dañ koy teg ci table bi. Bés buñ ko amee mooy Ousmane Sonko il est mort. Moo tax ku war a moytu la, ku war a def attention la. Léegi waa ji foofu la, loolu laa ko tegal, expliquer ko loolu, nekk loolu moo tax man ma am yaakaar. Waxuma ne nag Ousmane Sonko moom mooy régler problème mu sénégalais yi, mais il faut que mu ñëw démarrer machine bi, parce que Sénégal il faut que ñu redémarrer ko. Sénégal dañ koy mise à jour wala ñu redémarrer ko à zéro, parce que 60 ans lañ tardé, te système bi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi moo continuer di nekk. Ñi am di gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Da ngay ñëw falu, sàcc xaalisu Sénégal yi, enrichir sa doom yi réew xamadi ak sa jabar yi, foog na ñoo gën nit ñi. Te xaalis seen baay wala seen yaay bi nekk ci nguur gi day sàcc xaalisu sénégalais yi di ko lekk, deret lay naan, deretu sénégalais yi. Fii butunuhum naaran, seen biir yi safara moo ca nekk. Ngeen di xamadi di réew, foog na yéen a gën nit ñi. Baa doole ba nga xamante ni da nga kaa xeeb ndax dafa ñàkk, yow yaa ko appauvrir, yaa tax mu ñàkk. Doomi Aly Ngouille Ndiaye génnee na fi fii nii ay liaas, toog ci internet bi di saaga nit ñi, saaga sénégalais yi, mujjul fenn. Fii lu nekk gis nañ ko fi. Des ministres milliardaires, des directeurs généraux milliardaires, des PCA milliardaires. Am na ñoo xam ne kenn xamu leen, ñuy am ay marché ci état bi, marché gré à gré laa la wax de.
Wala sax ñu gëmloo nit ñi ne leen marché bi du gré à gré, te fekk ay deal lay nekk. Da ngay ñëw créer benn entreprise, wala ministre bi mooy tànn, ñëw tànn la, ne la yow la, yow la ñu wóolu, te yow gaynam nga da leen danaa la demal créer entreprise bi, boo ñëwee après ma jox la marché bi, ñu séddoo man ak yow. Gis nañ fi benn naar libaane HM, kooku entreprise bu mu créé woon bañ jox ko marché ceeb bi, mooy bi ñuy séddale vivre yi. Mais HM boobu noonu, entreprise am bi 6 mois la defoon ci jamono jooju. Pendant ce temps Moustapha Tall ma nga fa woon, Bocar Samba Dièye xam ceeb. Tey jii Sénégal képp kuy wax ceeb, sa bu ñu waxee ceeb sa xel ci Moustapha Tall lay dem wala ci Bocar Samba Dièye, parce que ñoom lañ ko xamee. Xëy na am na ñeneen, mais ñoom ñaar ñoo ci gën a siiw. Joxuñ leen ko, Mansour Faye jël ko dem jox ko son ami HM, ak distribution bi mu jox ko Diop Sy en tant que député. Mu ngi noonu, ñoom daal ñooy séddoo Sénégal. Waaye xam naa ne ñeme nañ àq trop, te bàmmeel bi lëndëm na lool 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 lool. Seen xel war na di dem ci dee, parce que gis nga dee, nit daf ko war di xalaat quoi. Te boo xalaatee dee, xam ne boo dee dañ lay takk, dugal la ci pax, jël suuf si dóor mu lëndëm, yow rek yaa fay nekk ak sa ay jëf. Loolu ku ko xalaat war nga mën a rafetal sa nekkin ci àdduna ak nan ngay jëflante ak doomi aadama yi, rawatina sénégalais yi. C'est très important. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla wax nañu ko, mu ne ci suuf si la ñu bind, si la ñuy dugal bu ñu dee ba pare, si la ñuy dekkee tamit ëllëg, jàkkaarloog moom mu commencé juger nag. Bés boobu jar naa xalaat de. Alalu àdduna du dara, ay xaalis mooy lan, ay luxe. Alal bala moo neex mu nekk alal joo xam ne yow yaa ko ñàkk, liggéeyal ko sa bopp, nga xam ne sa xel mi dafay dal. Mais alal bu sénégalais yëpp bokk, nga jël ko yow kenn, yow di ko lekk yaag sa njaboot, di ci tabax ay kër. Lépp lu ngeen lekk rek xamal ne ay safara ngeen di jël di dugal seen biir bi. Moo tax am na suñu bëri ñoo xam ne bala ñoo dee feebar yu gën a bon moo leen di dal, te duñ ko sax mën a faj. Bu ko defee ñu ñëw France, foog ne bu ñu demee France tubaab bi faj ko, te duñ ci mën tus. Fekk Yàlla moo leen di mbugal te deewaguñ, parce que dañuy lekk deniers publics, am wàllu naas. Deniers publics, Yàlla wax na ko ci Alxuraan de, am wàllu naas mooy wàllu nit ñi. Wala tëkkalu am wàllu naas, bu leen lekk wàllu doomi aadama yi. Xam nga loolu lu Yàlla wax ci Alxuraan, war ngeen a xam ne loolu du ay caaxaan. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in, Yàlla fàttewul dara ci téereem bu tedd boobu. Lu ne wax na ko, lépp lu xew ci àdduna bi rek, boo demee ubbi téereem bu tedd boobu da nga ko fa fekk mu waxal la ko. Moo tax mu ne maa faratnaa fi kitaab min shay'in, maanaam fàttewuma dara ci sama téere bi. Te ñoom ñu ci bëri dañuy bàkkoo na ay croyant lañ. Ku jub rek doo bokk ci seen biir, parce que doo leen arrangé, bëgguñ ku jub. Ñi gën a baax di défendre les intérêts du Sénégal, di xeex ngir Sénégal, ñooñu leen jël daf leen ennemi, di leen toroxal suba ak ngoon, ku dégg bëccëg. Encore une fois damay jeexal, nañ libéré Boubacar Seye parce que deful dara. Boubacar Seye dëgg rek la wax, waaw, deful dara, dëgg rek la wax. Ci loolu lay yëngatu, day dem ay séminaire yoo xam ne Union européenne ñoo koy invité, fu nekk lay dem di défendre intérêt sénégalais yi, di combattre pour immigration clandestine, di taxaw immigré yi nekk ci àdduna bi yépp, sénégalais yi. Kooku ñu waroon ko encourager, jàppale ko, état bi waroon ko dimbale, di ko toroxal nii. Te lim leen wax dëgg la, dañoo sàcc xaalisu sénégalais yi. Ñoom ñoo sàcc xaalisu sénégalais yi. Xaalis boobu nañ ko leeral, nañ wax fan lañ ko dugal. Ban jeune moo mën a génn ne financé nañ ma ci xaalisu Union européenne bi? Wax leen. Amul kenn ku mas a génn fii nii télé wala dara, wala ñu gis benn jeune buy entreprendre, ñu ne la fan nga jëlee xaalis, nga ne état bi ñoo ma ko jox parce que xaalisu Union européenne bi la. Te pourtant bi leen ko Union européenne joxoon, su fekkoon ñu jub lañ, bëgg transparence, dañoo waroon a génn ci télé bi sax wane lépp mu leer, def ko en direct, Wax ne xaalis bi jot nañ ci, lii ak lii lañ ci fas yéene def. Am ñu ko confier benn agence wala dara pour le financement des jeunes yi nga xam ne dañoo demoon ci géej gi, ci ñu delloo si waat leen. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, ñu dem dédommager seen ay famille, jox leen xaalis. Mais xaalis boobu tasaare nañ ko ci seen compte yi, ñoom ñëpp di ko lekk. Loolu ñaaw na te salte na te bon na. Nit ñi ñàkk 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 ba amuñ luñ lekk. Extrême pauvreté moo am Sénégal. Yow nga toog ci nguur gi, defaloo leen dara, war leen a defal, di sàcc seen xaalis bi ci biir réew ma, booleeg xaalis bi leen di bitim réew di dimbalee, sàcc ko encore. Ñi ñoo gourmand, billahi wallahi taala, ñii duñu ay gor. Ba pare ku ci wax ñu ne dañ lay sànq, tëj la ci kaso bi, jàpp nit ñi di leen xañ seen ay liberté. Xoolal nuñ def Boubacar Seye, toroxal ko, toroxal ko ba mu na tott, dafa ñaaw. Encore une fois, ñu ngi exiger la libération de Boubacar Seye parce que deful dara, nañ ko bàyyi. Dëgg rek la wax, waxul dara lu dul dëgg. Comme Union européenne génn na confirmer waxam, mu ngi ci Le Quotidien, dama leen ngeen xool ko. Union européenne a financé l'État du Sénégal entre 2016 et 2019 130 milliards. Boo calculer depuis 2005 ba léegi, ça fait 200 milliards. Mu ngi ci Le Quotidien bu Madiambal Diagne, te Madiambal Macky la àndal te bind na ko. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, donc li lañ amoon tey, li ñu doon waxtaanee tey, doon wax ci injustice bi nga xamante ni moom moo am Sénégal, muy Macky Sall li mu fa nekkee di jaay nit ñi doole, di leen tëj. Waaw, moom daal kaso rek la yéene doomi aadama yi. Bañ na ko ba moom Rëbës wax bu ñu toogee ba léegi waxul sax pour nu ñu jëlee kaso Rëbës foofu, te prison Rëbës waratu la nekk foofu noonu. Dañ ko war a daane, tabax beneen kaso bu bees bu dëppoo, xam nga, norme yi quoi, parce que doomi aadama tamit du caaxaan. Kaso Rëbës boobu noonu, dégg naa ne Yàlla nañu ci Yàlla musal nag, dégg naa kuñ fa tëj, ah, boo génnee da ngay wax ne xar yi sax mérito wuñ tëdd fële ak fas yi. Te masu cee wax, amul benn président bu mas a ñëw wax ci kaso yi, te pourtant kaso yi war nañ ko defaraat, ay kaso yu baax yoo xam ne da nga fay tëdd mel ni ku tëdd sa kër, parce que nit nga, dangaa juum nag, dañ lay corriger. Waaw, mais nag doomi aadama nga, da nga am ay droit, dañ la war a fonk. Il faut ñu respecter les droits humains, c'est très important. Mais Rëbës dafa jéggi dayoo, te Macky ku mu bëgg a toroxal Rëbës la lay yóbbu, moom kaso rek. Waaw, te moom lu mu nekk nii dafa jàpp ne du mas a jeex. Waaye nag Macky Sall, kullu man alayha fanina, fii nii léppay jeex de. Waaw, te li ngay def nii, lu mu yàgg-yàgg di nga ko gis. Li ngay def doomi aadama yi di leen toroxal, lu mu yàgg-yàgg, tôt ou tard di nga ko mas a gis. Voilà, donc kon ñu ngi remercier ñi ñu doon bàyyi xel yëpp, di kontaan ci yéen, di leen béggee bu baax a baax. Vraiment kontaan nañ ci bàyyi xel bi bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen continuer abonné ci page bi YouTube bi OSR Monde ak OSR TV ngir ngeen di mën a jot suñu ay vidéo saa su nekk. Yaa ngeen jëf.